رمضان شهر الخير والبركات.
Boroom xam-xam yi dañuy wax ne ñetti xeetu mbir ñoo am ci diine ji. Benn, mbir yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo yoonal, muy lu dagan, di loo xam ne nëbbuwut, dafa leer. Ñaar, mbir yoo xam ne daf koo aaye, muy lu xaraam, di loo xam ne itam làquwut, lu feeñ la. Ñett, mbir yoo xam ne dañuy andi lënti lënti xel ci aji ñàkk ji xam-xam ñeel yooyu le mbir. Ñetteelu xeetu mbir yooyu, mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne jullit bi taxawaayam ci mbir yooyu mooy mu moytoo tabbi ca biir, ndax dafa xaraam ci jullit muy jëf jëf joo xam ne amu ca lu ko leer ne mën na ko def. Mbir yi borom bi subhanahu wa taala aaye ci aji woor ji mu def ko ci jamonoy koor bokk na ci: benn, mu bàyyi lekk ci bëccëgu weeru koor. Ñaar, mu bàyyi naan ci bëccëgu weeru koor. Ñett, mu téye boppam ci jote ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Ñeent, bu nekkee ci i'tikaaf itam mu téye boppam bañ a jote ak soxnaam ci jamono jooju. Juróom, mu bàyyi lépp luy wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ci bëccëgu weeru koor. Mbokk yi, mbir yi yépp ñu tudd, amu ci menn mbir moo xam ne laaj na nga am xam-xam ngir mën koo dégg. Du loo xam ne lu ñuy jeex la mbaa lu làqu, waaye lu leer la, ku ne mën na koo dégg te du ca am benn lënt lënti xel. Lenn lu ci nekk ci mbir yooyu lu leer la loo xam ne borom bi subhanahu wa taala daf koo araamal ci jullit bi bu nekkee ci jamonoy koor. Borom bi subhanahu wa taala dafay wax:
كذلك يبين الله آياته للناس.
Noonu la Yàlla di leeralee ay njàngaleem ñeel nit ñi. Yàlla na Yàlla may ñu xam-xam boo xam ne danañu jariñ. Yàlla na Yàlla may ñu ñu mën di topp ay santaaneem ak di moytu ay tereem. Allahumma amin. اللهم وفقنا للصلاة على نبيك محمد وأدم بركتها علينا في الدنيا والآخرة حتى نلقى حبيبنا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون ومستبشرون. اللهم لا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
وبه المحبة أثمرت في قلوبنا وتغلغلت في الروح والشغفات، والمسلمون وقد تجمع شملهم وتآلفوا بالخير والبركات.